Laaj sax moo gën a jege boobu Eumeu Sène.
Mooy.
Ndax combat bi bu démb doon tey Ada Fass, Eumeu Sène dina jël Ada Fass.
Bañ a jël.
Mais Khadim Gadiaga ne ko du
Khadim Gadiaga, pourquoi nga bëgg a répondre à la place de Eumeu Sène?
Chaque jour daf may dagg.
Mais non, bu ko def noonu, ñun dañuy def suñu émission. Bu ko def.
Ndax Eumeu Sène ni mu tàmmee combat jàmbaar, ndax li muy soxla ci mbër, ndax li muy soxla ci combat.
Bàyyi sa Combat.
Ndax li muy soxla ci ay adversaire am, ndax gis na ko ci Ada Fass, ndax bu
Ci jàngoo da nga naan jàngoo. Ada maa ko tuddee jàngoo. Ndax njegete boobu ak max na kaboye boobu bu dee la yaakaar pour daan kii.
Acca vas-y, bàyyi ko mu tontu. Pourquoi Ada Fass moment bi?
Waa, xam nga nekkul man maa ñëw ne damay bëreek moom. Dama gis lu toll ak trois promoteurs bu combat bi. Ok, te tamit aussi booy wax tout le temps da nga am staff. Nga toog waxtaan ak sa staff. Ñu promoteurs yi combat bi lañ soxla. Te toll naa tamit ci moment bi moo waree may xale essence. Waaw, mu tombé na promoteur yi bëgg combat bi, gars yi dox ko, ma joxe suma kàddu. Ñu waxtaan, gars yi ne ok, d'accord.
Mais avant Ada Fass, As Bécaye, ñu bëri da nga doon dégg ñu ne wax Eumeu Sène ak Alioune Seye numéro 2.
Numéro 2.
Xam nga combat boobu après ñu jeg saa rek ne dégg na Eumeu Sène combat am ak Ada Fass taxaw na. Est-ce que promoteur yi dañ la seet si woon wala lan?
Non, am na promoteur yu ko bëggee. Mais am na yenn lamb cachet yoo xam ne bu nga daree fay ko ci lamb bàyyi bëree.
Problème cachet la quoi.
Waaye problème cachet la kaay man.
Avec
Waaw, te foofu El Hadj.
Ji nga kaay dara ji
Combat boobu dafa nekk combat bu jaadu.
Non, yow foofu laa jëmoon ak yow.
Wuyul Az.
Est-ce que Eumeu actuellement nii?
Dafa jaadu.
Non, dama lay laaj, dama lay laaj. Bu dee bëree, Eumeu Sène dafa war a bëree doole, wuti doole ak jàpp ngan di mbër yooyu, wala Eumeu Sène dafa war a ñëw ak xel daan xale yi? Zallo bu mbër tollee fii mu toll daal.
Non, si war na wut doole bu mën a accompagner expérience bi. Doole bu mën a accompagner expérience bi, mais waru ko teg ci uti ay doole yu métti yooyu noonu. Parce que Eumeu, macha Allah, koo xam ne boo amee combat yaa ngi entraîné, Eumeu foo ko gis, macha Allah, laf cat toujours day nekk à forme parce que mi ngi entraîné quoi. En tout cas li may wax rek mooy dafa doy Eumeu jikko boobu ngay wax noonu nga dindi ko.
Incha Allah.
Di bëree jikko, di bëree ay damay reyante, non, tolootoo foofu.
Tollootul foofu de. Voilà, loolu laay wax.
Tolootoo foofu, da nga toll foo xam ne fi mu ne ay xele ngay bëreel, dafa am loo leen dominer ci làmba, mooy li nga def ci làmba defuñu ko, li nga xam ci bëre xamuñu ko. Expérience bi da nga ko war di jiital. Doole bi ñëw accompagner ko. Mais foofu noonu damay wax ne dafa jaar ni ñoom ñu bëri ak xale yooyu noonu. Ku mel ni ay Liwis Ndiago, ku mel ni ay Ada Fass mii nii. Parce que ñoom ci kaw dafa jeex te mënatuñu ba nekk di bëri seen biir ñoom. Tey Eumeu tey bu jëlul kon Ada Fass, kan lay bëreel? Ñi mu war a bëreel am nañu combat. Tapha Tine moo fi nekk. Dañoo war a bëri xale yooyu, bu ñoo ñuy génn ñoom ñu war a jël seen place. Eumeu nii dafa bëre ak ay magam.
Waaw.
Balla Gaye dafa bëre ak ay magam. Léegi ñooñu dañ leen mayoon chance pour ñu ñëw occuper place bi ñooñu occupé woon. Actuellement nii ñoom itam bu ñuy génn dañ fi war a indi ay boy yoo xam ne ñooy jël seen place. Te tey boo xoolee ci seen biir ñoom cercle boobu, Eumeu ñi fi nekk ay du bëri Ama Baldé. Du bëri ak kële Boy Niang. Kon kan moo fi des? Sa Thiès fi nekk, bëri na ak moom. Sa Thiès am na combat. Reug Reug am na combat. Eumeu day toog di xaar rek noonu? Déedéet, day bëri ak boo yooyu, te boo yooyu dañ leen war a pousse ñëw fekk si leen ci kaw.
Est-ce que jàppul ni booy yomb Grand Zal?
Combat bu jaadu Non, non, non,
Xam nga ñii dañ jàppee xam nga man Grand Zal, ñii dañ jàppee booy comme ay crudité. Mooy Eumeu dafa jóge ci défaite bu metti. Bëgg a wane ni que je suis le seigneur de la ville de Pikine. Naa ñam booy bi am ci ndam. Calmer, calmer ardeur.
Calme situation bi, waaw.
Ndax fi mu ne nii Non, ndax fi mu ne nii Pikine
Te am wax na lu am solo ah. Laaj ngeen ko ci début wax bi, laaj ngeen ko.
Man Zal, man li ma gëm man.
Et situation boobu nga wax, il faut Eumeu def ci benn waxtaan. Parce que Pikine vraiment.
Jeex na, jeex na.
Fi mu toll nit ñi dañ ci tiit.
Moom rek lañ ci yaakaar.
Non, kaay ma dara jigéen nag
Waaw.
Moom jeex na.
Bécaye.
Waxtaan ci, waaw.
Bécaye, yow nitu làmb nga, xam nga làmb bu baax. Dafay am ay période. Kon waa géej yooyu xanaa Pikine jeexal na jël.
Jeex na, yàgg na.
Voilà, mii noonu. Ji nga làmb des fois mbër dugg ci benn gox rek sonal leen. Dafay am. Ok. Fass ay temps Pikine da leen sonaloon. Am ay temps Fass sonal Pikine. Pikine Fass moo nekkoon dër bi sax.
Dëgg la.
Mbëru Pikine bu daa jógee Pikine dem bëri waa Fass. Non, sa fukki xel xalaatu nga dem fa di fa woneel.
Di wane dara doy ñàkk doy.
Non, xalaatoo ko. Fass bu daa bëri Pikine tamit aussi même chose. Man dama nekkoon xale nekk seen biir di gis Zallo Ndiaga Diop. Combat boobu ba Zallo daane Ndiaga Diop tuuti ñu cardiaque. Gis ay Baboy Moustapha Guèye, gis ay Balla Gaye 1 yu demee noonu.
Ñun dama fekkee affaire bi nekk ko dër bu dëgër. Làmb nag dafay am ay période yoo xam ne noonu lay demee. Tu comprends ba? Bon, dañu nekk ci benn moment boo xam ne waaw. dugg na fois daan na, mais li may wax tout le temps rek, champion yi gën a mag ci làmb ci Pikine lañ nekk.
Descente la daal. Mais est-ce que yaakaar nga Pikine dina dellu si waat?
Si, bu baax, à 1000 %.
Fu muy jaar? Ku fa des?
Fu mu dul jaar.
Non, ak
Fu muy
Mel ni
Non, mais
Ah, Prince.
Non, ak le nouveau phénomène de
Non, man bu may wax.
Non, ji nga tey Pikine moom Yàlla moo def du ñu mës a manqué mbër.
Loolu dëgg.
Mbër moom ba Pikine ko mës a manqué, loolu yaa su ma def na ko. Parce que tey boo xoolee, boo nee Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, nga ñëwaat da ngay dal si ñoom Sokh, du Sané anamu, Prince ñëwul, ñoom Ngaraaf. Ku lim da ngay juum.
Ñoom Zambala.
Zambala, merci.
Fils de Sadio.
Fils de Sadio moom laa Ngaraaf, fils de Sadio. Comprendre nga? Tey dafay am ay yeneen booy yoo xam ne nga leen di xool ba pare, même ordinateur mi ngi fa.
Ordi.
Waaw, tey da ngay xam ne tey am na ay booy yu saf sap yoo xam ne gars yi ñu leen di préparé. Loolu moom Yàlla su borom, Pikine moom du mës a manqué. Man du mës a manqué dara. Muy woykat.
Mais Eumeu Sène aussi.
Muy woykat.
Benn point rek laa
Maa la ko ñaan.
bëre.
Ngir Yàlla rek.
Maa la ko ñaan, li ma bëgg a laaj bu ma rëcc di bëri ma laaju seytaane.
Eh, mais mi ngi développé, du ngeen ko bàyyi mu yeggale.
Bismillah, waxal, Waaw, demal aja.
Ngeen doog a posé question.
Âge dañu gis tey ni waa Parcelles redevancé waa Pikine, li leen ko may mooy booloo. Ay champion yu nangoo jël responsabilité uuf seeni rakk, comme l'exemple de Modou Lo. Loolu moo jur le 100 % Parcelles. Tey Pikine, y a chaque jour des divergences. Tey Eumeu Sène, man ke dama koy témoin fii. Mais man de bi may nekk Sénégal 2012, 2013, 2014, Eumeu Sène laay gis le seul lutteur boo xam ne ku xewle Pikine mu bàyyi lim jàppoon ñëw gunge la. Te pourtant Eumeu après moom mooy doon victime bi.
Waaw, loolu moom kon koy expliquer rek, loolu Yàlla suñu borom.
Moo ma jaay, moo ma yàqal, moo ma nangam nangam.
Non, jaay kay mënu ci am parce que Eumeu Sène moom man taluma loolu sax parce que déjà.
Mais subir nga ko biir Pikine.
Non.
Dund nga lu mel
da ngay dégg, da nga koy dégg, mais Yàlla day def man sekku maag mbër lu may waxee jaay na ma. Man su may xarit yi may àndal sax du ma sekk ak ñoom yenn yi. Noonu la ma Yàlla suñu borom bindee. Man dama nekk nit boo xam ne dama bëri kersa. Te bu fekkee da nga bëri kersa, am na yoo xam ne da nga koy yem ak nit. Man su may gaayan keuse, damay am limite ci ñoom. Dama leen jox respect. Te damay bëgg respect boobu ñu delloo ma ko. Tu comprends ba? Jamono moo toll foofu. Waxuma la man, mais kilifa diine sax dañ leen di waxal fii wax yi ñaaw. Di attaque nit dina waxal leneen ak leneen. Mais Yàlla suñu borom, nit mënoo def lu bon ba pare tamit di am lu baax. Bañ ma koy wax léegi ma gis ci leen lu ñàkk fay rek. Voilà, moo tax des fois nit ñi di commentaire wala nga di gars yi di bind di wax, après day def ay reetaan. Mais Yàlla suñu borom rek moo jares, moo may seede. Tu comprends wax bi? Kon tey aussi man li ma am moom rek laa mën a joxe. Tey ba ma tollee ci nekk booy jàng métier, damaa jàng métier ba mën ko, tarbi ko mën ko. Li moom rek mooy gunge sumay rakk ak xol bu set wicc. Képp ku ci am bés.
Babacar.
Ah, bul yàq lii, ah, bul yàq lii. Dafa fu ma jëm.
Beneen bi Non, beneen bi tamit aussi yaa ngi koy wax.
Dafa fu ma jëm.
Non, buur ah.
Dafa am fu ma jëm.
Bàyyi ko tontu yow naa. Beneen bi mooy da nga wax ci problème mu Pikine, des fois mu coow wala kii jigi écurie yëpp ay am problème. Man des fois damay gis ni gars yi la attaqué Balla Gaye, damay xeeb sama bopp. Des fois gis mbër taxaw wax ko ba jaar fu war a jaar. Mais damay gis mu doog gérer, dama koy gis si yeneen ñeneen ak ñeneen. Ba ci peut-être ñoom Sall, peut-être ñoom Manga 2. Peut-être ñeneen ak ñeneen. Loolu coow yàgg na ci écurie, ci ay mbër yuy dox.
Mais dafa am situation bu bees bu fi am, ah. Parce que des fois ñen ñoom dañuy indexé ama ne ma moom mënu ànd ak kenn. Gis nañ fi diggante moom Ndaw Tyson, diggante ak Jordan, ba barki dem benn xale boo xam ne fu ñu ko mësaan a gis gis la mooy saa bokkal. Ñu xëy mu def benn sortie ne y a plus rien entre yéen ñaar, qu'est-ce qui se passe? Te c'était un sa doom, man sax laa ko tegoon, ah. Parce qu'il te protégeait, nekk sa wet. Lan moo ko mën a motiver ba mu jur séparation boobu? Li may laaj ni c'est pour leeral ñi seetaan.
Non, xam nga boo nee Boo nee problème diw ak diw ba pare indi saa boobu, dafay mel ni problème dafa am te problème amu fa.
Non, bien sûr, déglu ko.
Njàng njàngaan la boo mukkee ber sa daara, kilifa koy doon ci man dénk ma ko.
Jordan dafa beroon daaram, sa bokkal dafa ber daaram.
Non, bokkul de. Da bëgg nga déglu ba attentivement, da nga may laaj. Parce que man ay nopp garmi laa yor. Am dégg-dégg. Loo waxagul sax laay gën a comprendre que li ngay wax.
Très bien ça.
Je comprends wax.
Ngom nga sant.
Voilà, exactly. Doomu géwal laa tamit. Voilà, léegi da mooy wax, da may bàyyi ma déglu la.
Mi ngi noonu, booy baa ngi noonu, jege ko lool et puis booy bu ko fonk.
Jërëjëf.
Ñu wax.
Ci li mu doon wone.
Waaw.
Waaw, Seen
Lu xew?
Boo waa déglu ma rek, da ngay laaj ñu wax la wax bu toog.
Bu nit ñi mën a déglu.
Bu rafetee la.
Non, rafetuma man defal naa ji nga sa waay. Man jullit laa. Man lu mu nëbbul Yàlla lu mu ko nëbb doomu aadama.
Ma shahidna illa ma alimna.
Ok, man dama direct ci lu may wax. Parce que ruus naa di wax fii leen loo xam ni ëllëg dinaa jàkkaarloo ku ma ko sekk di sëgg. Parce que bu may seetaan télé te li may wax ñëpp may toog di ma seetaan. Jotewuñu dara. Magam moo ko ñëwoon ci man dénk ma ko. Su ma saa ut gàllaaj damay xaaj gàllaaj bi mu may dégg. Noo ko lii jël ko nga sangoo ko. Yaa ngi dégg bu baax. Musuma ko gàntal, mu ne ma lii laa soxla ma bañ. Dëkk na sama kër période bi yàgg ay at ay at yaat. Entraînement su fekkee fanaanu sama kër su ma yeew may woo magam laay. Wala mu woo fu mu nekk. Ñoo ma war a xaar mais maa leen di woo fu ñu nekk ma jëli ji leen yóbbu leen 4 heures du 5 heures du matin leen yóbbu diin. Je comprends bu baax lu may expliqué. Man bëri naa suma carrière ba toll fii am benn promoteur boo xam mos naa la woon dama bëgg combat. Contre promoteur yi ñooy ñëw suma kër. Dox suma combat. Toog naa fi 4 ans bëriwuma, amul benn promoteur bu ma war a grand wala père jox ma combat. Dama toog def li ma war a def. Gëm Yàlla suñu borom. Mais saa boggal jox woo naa promoteur bu nekk Baye Ndiaye mu may déglu suma seede la parce que du ma fi wax leen loo xam ne dañ may xeeb. Woo naa ko ba dama mujj rus. Aziz Ndiaye dama jël sama téléphone di ko woo te man du ma woo ni di ko sonn ci dara. Ba ci Mansour Ba, ba ci Makan, am nay combat ci kii bi. Jàngal naa ko bëre. Saal maa ko yóbbu suma oto, suma oto koy indi. Ñooy nekk anytime amuñu benn problème. Mais bu demee ba sentir que ni moom jàng na ba mokkal li mu war a mokkal, kon ouvrier ñu ko ñëpp di defee. Ànd ak magam ñëw bi ci mën na ah wax dëgg Yàlla écurie mbooloo xaw ma fan bu Kër Massar dañu ubbi écurie dama fa bëgg a dem. Damaa bëgg nga ñaanal ma lii laa ci am.
Lii rek yow waxul la ni daraa ko naqari.
Non, si dañuy wax te Yàlla tax parce que su fekkee tamit aussi wax naa.
Non, dama ne ndax am na lu ko naqari ci yow ba tax mu dem.
Dafa jàpp ni que dafa nekk sa wet attaque un grand champion amul combat wala balaa muy am combat dafay metti, jàpp nañ peut-être da nga am opportunité pour wutal ko combat.
Man tooguma ci écurie Bul Faale 4 ans amuma combat. Mos naa wax Tyson ne utal ma combat.
Déedéet.
Xalaatuma ko sax, mosuma ko ne ko grand wol promoteur mu jox ma combat. Man dama ko defal déglu wax man def naa ko loo defal naa ko loo xam ne defaluma ko sama bopp.
Mais est-ce que
dama ko kaay defal naa ko da ngeen laaj.
Buur lu ko na trop.
Saa bëggal sama doom la. Dégg nga wax bi? Du sa ay rakk gi sama doom la. Sama kër lañ nekk maam ay année di tëddandoo di yeewandoo di entraînement ñu ndékki añ reer di toog suma gaal mu gis na foo nekk. Heure tëdd jotee ñu ngi ko tëdd dama def carrière. Bu solo ma li ngay sol bugguma comportement yi bugguma ko. C'est comme su ma gisee mu def nag ko xam ne àndul ak làmb mu ne ko kaay. Lii ak lii d'accord ma ko. Sekku maag moom ni ñuy jotee parce que du suma gaañ.
Sa fils.
Suma rakk la, suma doom la. Su comprendre nga li ma war nag moom yëpp jàpp naa ni def naa ko.
Mais est-ce que nii nga ko bëggee woon?
Non kaay kaay non, amu problème boobu. Sa waay lañ jàng mais dafa jàngi métier tôlier boo mokkalee baru daara.
Ah kay.
Voilà loolu la.
Mais est-ce que nii nga ko bëggee woon?
Non, amu ko kaay.
Maanaam boo déggee man la est-ce que nii nga ko bëggee woon?
Mais séparation bi ci làmb mais Eumeu Sène buur déglu ma.
Non,
Non, bàyyi bàyyi bàyyi
Jërë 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 xaaral as may ma.
Bàyyi déglu.
Non, damay dem dans le positif.
jàngaan Mokkale met sa daara loolu.
Non, bàyyi bàyyi ma non dama
D'accord naa âge. Li tax ma ne est-ce que nii nga ko bëggee woon mooy gis nañ complicité moo xale bi, est-ce que amu woon ay yéene, ay souhait, ay projet, ay bëggoon nga mu jógee fii ci beneen anam bu dul bii?
Non, kaay wax la benn affaire. Man na réussir fu mu munti nekk na am réussite. Kon nu mu ko yéenee du saane, nu mu ko yéenee ngaraaf, nu mu ko yéenee yeneen booy nekk suñu écurie yëpp. Man awma problème bi ngeen di wax, man awma problème boobu. Su comprendre ma su ma rakk la. Jàng na ba mokkal. Kilifa bi bu ko fi indi woon ñëwaat na ba ci man ñu toog.
Ñoom ñaar.
Soxla ñoom ñaar kese.
Ñoo ñëw ba ci yow.
Ñu ñëw toog suma saal ma tooy kon ñu toogee mag ñi toog nii saa bëggal toog nii mag ñi wax kon moo ko fi indi woon macha Allah maa ngi koy félicité bu baax bu def yëfi gentleman, def yëfi kilifa waxtaan na ma écurie fee dañoo manqué mbër. Te booy waaw.
Malika mbooloo.
Waaw, non, du Malika.
Yëmbal.
Kër Massar.
Kër Massar mbooloo.
Te booy bi njàng na ba jàng dañu bëggoon wax dëgg Yàlla nga ñaanal ñu nga defal ñu ñaan su ko defee ñu jéem a xool naka la ñuy def pour nangam bi nangam bi ma rafetlu ko. Ne ko maa ngi koy rafetlu. Te fu mu jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Ne ko saa boggal mu xool ma ne ko bul ma xool di sëgg, bul am complexe, bu ko def benn problème. Bu ñu nañ mel nu ñu meloon.
Merci.
Jàng-jàngaan la boo mokkalee dama ngay ber sa daara.
Parce que
problème détail yi ngeen di xëcc nii yëpp dara amul.
Dara amul. Waaw, bon.
Dañuy laaj rek.
Et général Malika, Pikine la nekkoon. Ci écurie Ama Baldé, écurie Falaye Baldé. Mais daa dem Malika ànd ak ay nitam, ñu formé seen écurie. Babacar, question.
Waaw, man dama lay ñaan nag.
Waaw.
Nga nu nga bàyyee buur.
Waaw.
Mu développé.
Waaw.
Nga bàyyi ma question yooyu ma développé.
Waaw.
Dama la koy ñaan.
Yàgg na, nit ñi war nañoo
Waaw, mais ñu war a wax danoo bari ah.
Waaw, d'accord, mais dama lay ñaan.
Baye Balla dafa war a poser parce que Baye Balla sonal na fi Eumeu, mais Eumeu bañ na.
parce que c'est des questions C'est des questions yoo xam ni dafay am rapport ak suñu émission yi passé. Parce que déggoon nañ fii ñuy douter ci état de forme Gris Bordeaux, ci état de forme Balla Gaye. Xam nga, critiqué nañ fii quelque part état de forme Modou Lo ci ay combat.
Non, moom gars yi ñoo wane biir bi ah.
Waaw.
Yëngal xaatim.
Modou Lo bëri nag Eumeu. Sa Thiès bëri nag Eumeu. Gris Bordeaux bëri nag Eumeu. Balla Gaye bëri nag Eumeu. Tey sa appréciation yow, ñiy dute nii Gris Bordeaux il peut revenir au meilleur de sa forme. Est-ce que loolu mën na, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Gëm
Nag Gris Bordeaux mën na ñëwaat.
Gris Bordeaux, Balla Gaye.
Waaw.
C'est deux.
Est-ce que mën na ñëwaat ci làmb?
Waaw, mën nañu ñëwaat si làmb.
Si man Balla Gaye ba ñu mujjee déggante waxtaan ci loolu.